Salaamaaleykum chers internautes, delluwaat di rafet lu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak ñun seen chaîne bi di SENactu Foot. Ñu fa seen di set ak yéen seen beneen numéro Tour d'horizon. Ñu daat koy doore nag ak liste officielle 30 joueurs yi nga xamante ni bi ñoom lañ jot a tabb nag ngir daal di xëccoo nag Ballon d'Or 2022 bu ren bi: Rafael Leao, Kimmich, Nkunku, Mohamed Salah, Alexandre Arnold, Vinicius Junior, Bernardo Silva, Luis Diaz, Robert Lewandowski, Riyad Mahrez, Casemiro, Heung-min Son, Fabinho, Karim Benzema, Mike Maignan, Harry Kane, Darwin Nunez, Phil Foden, joueur Sénégal bii di Sadio Mané, Sébastien Haller, Luka Modric, Antonio Rudiger, Cristiano Ronaldo, Kevin De Bruyne, Dusan Vlahovic, Virgil van Dijk, Joao Cancelo, Erling Haaland ak kii di Kylian Mbappé. Mu mel ni nag 30 joueurs yooyu nag ñoom lañ tabandeegul nag, daal di fas yéene nag génne kenn ci ñoom mu daal di jël li nga xam ne mooy Ballon d'Or bu 2022 bi. Waaye nañu ci bëree bëri jàpp nañ ne nag kii di Karim Benzema moom mooy super favori Ballon d'Or 2022 bu ren boobu. Ba tey dañuy desandi ci Ballon d'Or 2022 boobu nag, ginnaaw ba nga xamante ne bii nag génn nañ liste 30 joueurs yi nga xamante ne bi ñoom lañ tabandeegul nag, kii nga xam ne moom la ñuy wax nag Kylian Mbappé di football foofee nag ca France, moom nag jot naa joxe ñett ñi nga xamante ne bi jàpp na ne Ballon d'Or bi du génn kenn ci ñoom, muy kii di Karim Benzema, moom moomu di Kylian Mbappé ak kii di Sadio Mané. Waaye ba tey dañuy desandi ci Ballon d'Or boobu nag ak trophée Yachine bi nga xamante ne bii nag ca la ñuy tabb nag góol bi nga xam ne moo gën a xarañ ci atum 2022 bi. Ñu jàpp ci nag góolu Sénégal bii di Edouard Mendy, Manuel Neuer, Oblak, Kevin Trapp ak ki nga xam ne mooy Hugo Lloris. Gannaaw loolu nag dañuy wax ci joueur bi di Memphis Depay. Moom kat ñu ngi ñuy xamal ne nag déggoo nag jot naa am ci digganteem ak ñooñee di waa Juventus. Ba tax sax ñu ñuy xamal ne moom moomee di Memphis Depay, contrat ba mu war a signé ak ñooñee di waa Juventus, at mu ci jot dina ci am li nga xam ne moom mooy 7 millions euro. Ba tey dañuy des ci transfert yooyu nag ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Cheikhou Kouyaté, di capitaine bu Sénégal te nekkoon foofu nag ca Crystal Palace. Ñu ñuy xamal ne nag gannaaw ba nga xamante ni bii ñii di waa Anderlecht ak ñii di waa Monaco jotoon nañ ko contacter nag ngir daal koy indi ci seeni club, moom moomee nag di Cheikhou Kouyaté day mujjandi nag daal des foofee ca Premier League ba, ndekat ca club ba nga xam ne moom la ñuy wax Nottingham Forest. Tey soog a yëg ren ji nag foofee ca Premier League ba, moom moomee nag di Cheikhou Kouyaté fa la war a signé yi. Gannaaw loolu nag dañuy dem ba fële ca Danemark, ca club ba ñuy wax Copenhague. Moom kat ñu ñuy xamal ne nag niki démb nag kookee di Dame Ndoye nekkoon fa ab joueur, moom nag dañ ko doon sargal niki démb nag, gannaaw ba nga xamante ni bii nag moom mooy meilleur buteur histoire club boobu di FC Copenhague, ak 113 yoo xamante ni bi jotoon na koo dugal foofee ca club ba jamono yam fay football. Moom moomee nag di Dame Ndoye, démb nag jot nañ ko honoré foofee ca stade bu Copenhague. Gannaaw loolu nag dañuy dikk ak yéen ci résultat match yi nga xamante ni bii nag moo gënoon a fës niki démb nag ci championnat yi gën a ràññeeku foofee ca Europe. Daal di koy dooree nag ak match ba doon amee foofee ca Ligue 1 bu France te doon dox ci diggante équipe bi di Nantes ak Lille. Mu mel ni nag match boobu nag ñoom ñaar dañoo mujj témboo 1-1, kenn gañewul. Bu dee foofee ca Bundesliga bu Allemagne ba nag, seen deuxième journée moom te ñu ngi ko doon amal niki démb nag te doon ko door, waaye équipe bi di Borussia Dortmund moom nag dafa mujj dóor dóor yu métti équipe boobu di Fribourg, ndaka da koo fekk dóor ko 3 bal ci 1. Bu dee foofee ca Liga ba nag, match ba fa doon am niki démb nag te doon dox ci diggante équipe bi di FC Séville ak Osasuna, mu mel ni nag ñooñee di waa Osasuna dañoo bett nag démb ñooñee di waa FC Séville, dóor leen 2 bal ci 1. Ba tey dañuy wéyandi nag ci championnat yooyu nag ak match yi nga xamante ni bii nag moom la ñuy xaar tey ji, mu nekk match yi gën a fës ci championnat yi gën a ràññee foofee ca Europe. Daal di koy dooree nag ak foofee ca Bundesliga bu Allemagne, seen ñaareelu journée ba tey dañ koy wéyandi nekk tey jii nag ci bu benn waxtu bu jotee ba tegal 30 simili, équipe bi nga xam ne mooy Bayer Leverkusen dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Augsbourg. Naka noonu tam ba tey ci benn waxtu boobu, kii di Leipzig dina ci dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Cologne. Ba tey ci bu 1h30 jotee, équipe bi di Werder de Brême dina dalal ki nga xam ne moom mooy Stuttgart. Hertha Berlin di ci dalal ki nga xam ne mooy Francfort. Waaye tamit équipe bi nga xam ne mooy Hoffenheim dina dalal ki nga xam ne moom mooy Bochum. Waaye nag bu ñu demee ba 4h30 ci ngoon jotee, ba tey foofa ca Bundesliga ba, équipe bi di Schalke 04 dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Borussia Mönchengladbach. Bu dee foofee ca Premier League ba ca Angleterre nag, ñoom dinañ wéyal seen deuxième journée tey jii ci bu 11h30 ci ngoon jotee, équipe bi di Aston Villa dina dalal ki nga xam ne mooy Everton. Bu ñu demee ba 2h jot nag, équipe bi nga xam ne moom mooy Manchester City dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Bournemouth. Southampton di ca dalal équipe bi nga xam ne mooy Leeds. Wolverhampton di dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Fulham. Arsenal di ca dalal équipe bi nga xam ne mooy Leicester. Brighton di dalal équipe bi nga xam ne mooy Newcastle. Bu ñu demee nag ba 4h30 ci ngoon, ba tey foofee ca Premier League ba, équipe bi di Brentford dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Manchester United. Bu dee foofee nag ca championnat bu Espagne, ñu di ko wax La Liga, ñoom ba tey dañuy wéyandi tey ji seen première journée. Bu 3 waxtu ci ngoon jotee nag danañ wéyal seen première journée boobu, équipe bi di Celta Vigo dina ci dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Espanyol de Barcelone. Bu ñu demee ba 5 heures ci ngoon jot nag, équipe bi di Real Valladolid dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Villarreal. 7 heures ci ngoon bu jotee nag, équipe bi di Barcelone dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Rayo Vallecano de Madrid. Bu dee foofee ca Ligue 1 bu France nag, ci bu 3 waxtu ci ngoon jotee tey ji, équipe bi di AS Monaco dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Stade Rennais. Bu ñu demee ba 7 heures ci ngoon jot nag, équipe bi di Paris Saint-Germain moom dina ci dalal équipe bi nga xam moom la ñuy wax Montpellier. Bu dee foofee.
Ci Série A bu Italie nag, tey ji la ñuy door nag ñoom seen première journée championnat. Tey ji nag match ci gën a fës bokk na ci bu 4h30 ci ngoon jotee, équipe bi nga xam ne la ñuy wax AC Milan te jëloon nag li nga xam ne mooy championnat bi at mi passé, moom moo koy ubbi di dalal nag équipe bi nga xam ne la ñuy wax Udinese. Ba tey ci benn waxtu boobu di 4h30, équipe bi di Sampdoria de Gênes dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Atalanta de Bergame. Bu ñu demee ba 6h45 ci ngoon jot nag, équipe bi di Monza nga xam ne mi ngi soog a yéeg, moom dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Torino. Ba tey ci benn waxtu boobu di 6h45, équipe bi di Lecce dina ci dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Inter de Milan. Mbokk yi nag, mel ni li moo nekkoon suñu tour d'horizon tey ji. Delluwaat di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee Yàlla ba suba ak jàmm ci seen beneen numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.